Gis nga, daana xamal benn affaire. Yéen ñi nga xam ne yéen a jël ay information naan da ngeen koy jox Mollah Morgun, barki Seydina Muhammad, seen bisa ngi nii may gis te xam nañ nag kan la. Man sànq rek ay 19 heures wóor na salaatul fatiha, xam naa kan la, barki alxuraan. Yéen Mollah wax lu ko neex, génn jàpp suñu autorité di saaga. Après ay boy patriote ñoo ne ñoom ñoo dem di suivre Mollah, di déglu Mollah, koo xamante ne li muy wax yëpp du dëgg. Barki salaatu ala nabi, yow nga mën nga nan nga mën a envoyé nit message di ko jéggalu, bu koy jéggalu saaga yi nga ko doon saaga, bind sa après génn ci Facebook bi naan wala woo na ma. Man lu tax Mollah du rus? Man lii tax Mollah du am kersa. Xam nga Mollah soo koy tontu, fan nga koy tontu? Fan mënoo koo tontu fenn, parce que du wax xam-xam. Xam nga tey bu fekkoon day wax ci économie, di wax ci développement, yow di nga ñëw nga tontu ko mu safe. Mais koo xamante ni yow Mollah boo koy tontu ci lan nga koy tontu? Lan mënoo koo tontu ci xam-xam, parce que du wax xam-xam. Moo ko Abdou Karim Gueye yam. Mollah bu saaga kii tey, bu subaa bu jóg moom, chaque jour mu am gàcce. Ay nit di ko woo, di ko jox ay information. Mollah ay exclusivité lay wër, jaral na ko marsataati pour am exclusivité, après génn fenal la. Yéen ñu koy jox ay information nag, billahi wallahi wal kitaabi, maa leen waatal ni seen bisa ngi nii. Yéen ñu wóolu Mollah bay wax ak moom, seen bisa ngi nii. Man mënu ma gëm ku bokk Pastef nan day am confiance ci Mollah. Fii la seen Ousmane Sonko ba mu set ni Ousmane Sonko ngi nii. Ñun ñëpp ñu fi teg seen bët, suñu bët yi, te yéen wël ba ëlbatiku waat di topp koo xamante ni xam nga tey bu amoon information ñu def Abass Fall nii, te li ñu wax bu dëgg di ko def ay Maïmouna yi ay ministre. Wóor na alxuraanu karim, bu amee lu toll tarafatal ay nit ci Ousmane Sonko, billahi wallahi wal kitaabi, ngeen xam ne Mollah du xarit, du àndandoo, jarul àndal. Koo xamante ni toroxal nit rek moo ko neex, xas nit, saaga nit. Tey boo koy fekk si ci gàm bi mu ne mooy da ngay nekk di saaganteeg moom. Tey yow nan nga mën di ànd ak ay kilifa? Tey jii nii su ma daggoon saaga bu ndaw, ay nit woo ma yedd ma, te foofu rek nga ko mën a fekk. Saaganteeg moom ay ndey rek nga ko mën a fekk, parce que doo ko fekk ci xam-xam, ndax du ko wax. Yéen soi-disant patriotes yi, ngeen ni Ousmane Sonko lu nekk ci yéen moo ko def ci yéen. Ousmane Sonko wóolu ay nit teg leen pour ñu ànd liggéey Sénégal, ngeen topp benn Mollah, topp ay nit yoo xamante ni amal luñ leen benn njariñ, ngeen nekk ci guddeeg bëccëg, suba ngoon, muy wax lu ko neex, te li muy wax yëpp, barki Sëñ Tuubaa, du dëgg. Tey ana Abass Fall dem na Qatar, indi fa emploi 1000. Lan moo lié 1000 emplois Abass yi ak Abass demal jëli mu demal nga demal Mbuur nga jëli mairie ba lu fi indi ay mënoo nekk maire Dakar? Ki koy wax xam nañ man de, barki Sëñ Tuubaa xam naa ko, te lii dafa ñaaw. Baye Fall, ñun suñu autorité yi lañu am, mu neex ñu ak mu naqare ñu. Su ma waxatee ñu ne voilà day défendre état bi. Su ma défendre état bi, ñan laay défendre? Soo waxee ñu ne la demal ci askan wi, nekk ci côté askan wi. Li ëpp ci askan wi ñoo ni Sonko ak Diomaye moo leen doy. Man ma nekk ci côté askan wi. Koo wax mu ne noonu demal ci askan wi, dellu ci askan wi, askan wan ngay dellu encore une fois. Bàyyi suñu ministres yi, suñu directeurs yi, nañ leen jox cër. Li moo ñu ne sëriñ warta dëkk ak taalibeem, parce que da koy yeb. Sëriñ bu dëkk ak taalibeem da koy yeb. Moo ñu ne sëriñ warta dëkk ak taalibeem. Wóor na maam Cheikh Fall. Baye Fall, ñu ngi def seen kéemtalaay kattan. Am na ministère yoo xamante ni ak sama bakkan doom ba tey fayeekuñ, avril ba léegi laa fayeekuñ. Am na ay ministères yoo xamante ni cabinet bi ñooy gënal seen boppu añ, ndax ay jafe-jafe yu nekk ci biir réew mi. Li may wax nii, bu fekkee war naa ci benn baat, yàlla na ma safara jël àddiya, parce que xam naa ci dara. Daanaka su ma waxee war la ma weddi. Cabinet ministre yoo xamante ni am na ñoo xamante ni ba tey laa la fi ñu fekk réew mi tax na wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall, métti na méttiwaay boo xamante ni ñooy cotiser seen bopp luñ jëndee añ. Ay cabinet ministre laa la wax, bu ñuy xëy si ñooy paasa seen bopp, bu ñuy ñibbi ñooy paasa seen bopp. Oto yi fi nekkoon yëpp, gars yi dañ koo caxat-caxatee, yàq oto yi. Am na ministère yoo xam ne boo fa demee doo fa sax fekk ñetti oto, ñetti oto doo ko fa fekk. Sénégal nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni foo ko takk romb na ko. Ñu war a focus ci loolu, xool lu ñu ànd suñu gouvernement bi. Ngeen topp ñoo xamante ni dañuy jàpp suñu ministre di saaga seen ndey, di leen xas. Yéen soi-disant patriotes yi, ngeen ni ñoom ñu def noonu la quoi, di leen follow, di ànd ak ñoom ci li ñuy wax, di commentaire, di ànd ak ñoom ci ay feni kese kese kese. Wóor na alxuraanu karim, am na ministère yoo xam boo fa demee doo fekk ñetti oto, ñetti oto doo ko fa fekk. Ñu dañoo saboté Sénégal.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, ñu war a focus ci loolu te ñu war a wax yëpp ñu ngi ciy wax, mais yéen a bëgg ay faits divers. Moo laa war ngeen a ànd ak moom mu jàpp suñu ministre di saaga. Waaye ñun ñii la ñu am tey, mu neex ak mu naqar ñu fii changé wuñ leen, ñoom la ñu am. Nañu ànd ak ñoom, jox leen cër. République boo dem ci àdduna bi, soo nee président de la république, ministre nga ciy teg, kan nga ciy teg keneen. Ñooñu ñëw nekk ci ñun tey, ñun bu ñooñu ñoom bu ñu ragalee rek ci suñu doxalin la. Bu ñu leen woowee jëluñu leen rek, jëluñu ñu rek ci suñu doxalin la, ndax ñoom bonuñu, mais nit moo lay def nga soxor. Bu fekkee da ngeen a bëgg a dégg dëgg, waaye nañu génn ci ñu nekk, ànd ak suñu gouvernement bii, accompagner leen pour Sénégal bu baax, parce que ñun ñëpp koo ci wax danaa la Sénégal bu baax moo tax ma doon xeex. Yow sa jabar da nga kaa mën a ëmbal ci 10 mois, bëgg na yow par force Sénégal dafa war a baax ci 10 mois. Sa jabar mënoo ko ëmbal ci 10 mois, nga bëgg Sénégal bu baax ci 10 mois. Portable bu ñu la ko joxee mënoo ko min ci 10 mois, nga ne na réew mi baax ci 10 mois. Dafa am loo xamante ni nit sax waruñu la ko wax mu dugg si biir nopp yi, te ki la ko wax waa yow nangam taanoo. Amuñu opposant, ndax ñoom ñëpp xam nañ fi ñu yóbbu réew mi. Ndax ñun suñu bopp, ñun ñu bëgg a taxaw, bëgg a nekk suñu opposant bopp, au nom de quoi? Ana li ñu doon xeex? Bàyyi réew mi dafa nekk ci crise bu doy waar boo xamante ni ñi fi jóge ñoo ko fi teg. Ministère du travail, de l'emploi, seen budget dañ ko lekk ba mu set wecc. Yankhoba Diémé bi mu fa demee, 601 millions moo fa defoon. Pape Malick Ndour sàccaale ko. Amul ministère bu am fanweer. Dañu dal ànd ak gars yi liggéey réew mi. Mais ñu bëgg a topp ay moolaay, ñu jàpp suñu autorité ba di saaga, dafa may métti. Te soo waxee saaga wala nga génne benn wax, ñu wala yedd la. Yaa ngi ànd ak ministre yi guddee bëccëg, suba ngoon. Tey am na yoo image yoo xam ne doo ko baxa. Tey su ma waxee saaga rek wala ma wax xas, après dafay reflété wu ba ci ministre bi nga xamante ni moom laay àndal, parce que bu ko defee ñu ne voilà, saagakat yi ñoo ànd ak ministre yi. Dama dem ba man sama dund bopp sax dama ci wàññi lu bëree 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 bëri, ndax li nga xamante ne maa ngi koy jege autorité te bëgg naa leen sàmmal seen image, parce que ay kilifa lañ, qu'on le veuille ou non. Ñu topp ñii cim di dafa sax ñaaw vraiment. Nag man Sénégal doo comprendre quoi. Gars yi neen def yenn soxoru sénégalais yi toll na ci nga jàkkaarloog moom ni ko kaay dem Màkka, mun la pourtant Géejawaay gën a jege, dem Géejawaay toog di fa xaar Kaaba gi. Li tax ma wax loolu mooy le ministre du travail, de l'emploi et des relations avec les institutions, Abass Fall, dafa dem Qatar, ñu jox ko fa 1000 emplois. Gars yi commencé di ci manipuler naan léegi c'est huit pôles, bu ñëpp demee kan moo koy liggéey. Pour commencer, bala may dugg ci li ma bëgg a wax, Abass Fall encore une fois demul Qatar pour uti liggéey. État continuité la. Abass dafa ñëw ibi tuwaalam, fekk fa benn accord boo xamante ni signé woon nañ ko depuis le 21 décembre 2017. Nga xam ne boobu sax Ousmane Sonko mi ngi door a nekk député 3 mois, ndax 13e législature ñu ngi ko installé le 14 septembre 2017. Septembre, octobre, novembre, décembre, signature bii Sénégal ak Qatar, Macky Sall moo ko signé depuis le 21 décembre 2017. RTS teg na ko sax direct, bu ngeen bëggee ngeen dem xooli RTS direct la ko defoon. Naar bi fi ñëwoon mi ngi tudd Cheikh Tamim Ahmad Tani, noonu la waa ji tudd. Ñetti accord la woon, mais Abass bi ko ci intéressé la demoon rek la ji. Bi mu demee fekk fa 1000 emplois, loolu ñu ngi ko signé depuis 2017. Comme état continuité la, muy xool lan moo tax doxul, mu dem fekk fa 1000 emplois yi. Après am ñu taxaw naan voilà huit pôles yi, après kan moo koy liggéey? Mais France ñu ngi seen 55e pôle, France 55e pôle de développement, te pourtant am nañ Sénégal fii plus de 250 entreprises, ñoom ñëpp ñu ngi fii di def chiffre d'affaires suñu xaaju budget ñun France. Tey jii nii suñu jàmbaar yi nga xamante ni Son Excellence Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko wóolu nañ leen ba def na ay ministre. Est-ce que xam ngeen ni bu njëkk ba, comme chinois yi dañ daan ñëw, ñun ñëpp yàgg nañ ko dégg ñu ne chinois duñ liggéey bëccëg, guddi la ñuy liggéey, parce que seen xam-xam lañ dul joxe. Léegi nag, même étranger bu gagné chantier Sénégal fii, day defalaale formation sénégalais yi nga xamante ni ñooy ànd ak moom di liggéey. Léegi amatul da ngay ñëw rek indi sa xam-xam après dem. Déedéet, xam-xam bi da nga ko fi bàyyi. Bu ñu amee tey opportunité yombal booy seen visa yi, ñuy dem di ko jëli, loolu du ngëneel. Lu tax sénégalais du ñu gis lu baax mukk? Lu def rek il faut ñu soxorante. Tey jii nii Qatar, seen ressource bi ëpp doole, mais pétrole la. Sénégalais yu jóge fii war a dem foofu jëlee xam-xam bi, ñëw indiwaat ko ci biir dëkk bi, dafa di yónnee xaalis ci biir dëkk bi. Loolu du avantage Sénégal. Mu wax nga naa ma kat moo développé huit pôles yi. Ma jox la exemple bi gën a terre à terre. Ñu Sénégal ñëpp duñ tukki, mais ñëpp duñ fi des. Man mii di wax ak yéen, yàgg ngeen dégg man technicien la en froid industriel. Sama directeur ancien góolu Barcelone la, Jorba. Bi ma jëndee bi avion pour dem, ci lañ ma jàpp. Loolu du ma ci sax bëgg a wax parce que jàll na quoi, mais damay leeral. Tey bu ma amoon salaire 2 millions extérieur, du ma génn Sénégal. Mois de mars ba léegi société bi mi ngi bëgg ma ñëw, mais bëgguma génn Sénégal. Te yem ma foofu, dama convaincre Francesca Zorba Castelvi pour mu ñëw liggéey Sénégal, ñu defal ndaw Sénégal ay formation ba mu accepté. Normalement février war nga ñëw Sénégal rencontré ma Bouba Diagne ak ministre de la pêche. Te loolu samay jéego la, man ak sama ingénieur, ndax lépp rek pour bañ a génn Sénégal, pour wala ni du ñëpp ñoo bëgg tukki. Ñaata nit ngay gis? Pourtant bu ñuy dem ci géej gi terewul Ousmane Sonko wax na ay pôle de développement. Te bërki démb rek am na ñun jàpp yàggul dara ci géej gi ñuy jéem a dem. Ñëpp mun ñu fee toog. Tey lii bu ñu koy def di yombal gars yi visa yi, mais gënul ni mu ko defee Qatar, noonu la koy defee Espagne, noonu la koy defee Amérique, noonu la koy defee dëkk yëpp, ba ñu xeex encore une fois clandestin mu jóg ci dëkk bi. Visa yi, lépp lu état bi mën a def pour yombal ko Sénégalais yi, dina leen ko yombal pour ñu ànd ñun ñëpp ñu xeex bakkan yi nga xam ne mu ngi des ci biir géej gi. Lii moo sabab dem bi, yombal nit yi visa yi, mais c'est pas ay pôle de développement. France 55 pôles de développement la yem, te ñu ngi fii Sénégal di fi def plus de 3000 milliards bénéfice suñu biir dëkk. Qatar ñu ngi seen neuf xaw ma pôle de développement, te ñu ngi ñëw fii di jël si ay nit di leen yóbbu ñuy liggéey. Affaire bi du ay du foofu. Loolu laa bëgg mu leer. Bàyyi leen koo ci ni kaay dem Màkk, mu naan Géejawaay gën a jege. Géejawaay doo fekk Kaaba. Abonné nag ci page bi parce que lépp fi lay jaar. Incha Allahu rabbi dinaa waxaat fii naka la ñuy postuler ci plateforme bi pour que ngeen mën a tenter seen chance. Jërë ngeen jëf.